Ci cadre formation bu gestion financement wu jigéenu commune Djilass, ci ndimbalu jeune bu ambitieux, travailleur, dëkk Djilass, màggee fa, yaroo fa, di taxawu jigéenu Djilass ak lu ko wër ngir développement wu commune bi, ak kii di monsieur Frédéric Diagne, di responsable politique, parrain wu bés bi, nekk acteur de développement.
Donc tey nag ñu amoon benn cérémonie ak waa Femmes Face au Développement, benn réseau boo xamante ne day collaborer, day nouer benn partenariat ak groupement féminin yi, groupement jigéen ñi. Donc Femmes Face au Développement jiite ko seen présidente Aminata Ndiaye di jiite ko. Ñu ñëwoon fii ànd ak collaboration yu bëri bëri bëri. Ñoom nag dañuy accompagner jigéen ñi ci ay trois volets. Ëpp na ko sax, mais ñun ci trois volets yi moo ñu gënoon amal solo fii par rapport ak ressources naturelles yi ñu am fii. Premier volet mooy nekkoon transformation céréale locale, mooy dugub bi, sorgho bi, ñebe bi, transformé ko, def ko ay araw, def ko ay cere boo xamante ne dañ ko mën a conserver lu yàgg. Lu neexee nga paqueté ko, mun a dem jaay, mun di ko jaayee fii dëkk bi, am ay revenu, mun ci faj sa soxla. Deuxième volet bi nekk fabrication savon, nekk fabrication savon. Troisième volet bi nekk fabrication eau de javel, parce que ku ne xam na tout simplement céréales yi seen njëriñ. Boo fekkee ne céréales yi dañ koy transformé, mun ko utiliser heure bu ne ci biir journée bi, loolu mun na tout simplement lutter à la malnutrition des enfants, mun lutter tout simplement aussi, mun na permettre aussi autosuffisance alimentaire. Bu fekkee bëri na, mun ko denc lu yàgg, parce que boo koy denc mu boo xamante ni du yàqu, li ñuy tuurati du bëri ci. Donc saabu aussi mu nekk loo xamante ni lu am njëriñ la pour développement, parce que day indi wér-gu-yaram. Naka? Parce que tout simplement day indi set, te ki set wala fu set, wér-gu-yaram rek moo fa nekk. Eau de javel aussi même chose, day rey ay microbes, donc day indi ay set. Donc ñu gis ne vraiment loolu lu am solo la, lu ñu war a tout simplement animer la, lu ñu war a gunge la. Moo tax ak groupement féminin yu nekk ci commune Djilass ñu ngi leen gunge ci loolu. Mais tey dafa nekkoon lancement bi, ñëwoon tout simplement pour sensibiliser, pour wax ak nit ñi, tout simplement informer leen, partage d'information. Donc taxoon ñu tout simplement ñu convoqué tout simplement ici waa groupement, waa Djilass, Djilass commune ici. Donc après ba information bi jàllee, day am adhésion. Léegi bu ñu adhéré, bu ñu defee adhésion ba pare, dañuy tout simplement ñëw pour former leen ci ñetti volets yooyu. Léegi bu ñu former leen ba pare, dañ leen di envoyer tout simplement, dañ leen di defal tout simplement ay financement. Après financement yi, ñu mën a accompagner leen ñu liggéey tout simplement. Ensuite, tout simplement dans la fabrication, mun a tout simplement être autonome financièrement.
Ginnaaw ba nu sensibiliser jigéenu Djilass, informé leen ci taxawaayu Femmes Face au Développement ak objectif am, Aminata Ndiaye, coordinatrice nationale FEFADS, yëkkati na fa kàddu.
Waaye di wax rek ni man damaa kontaan d'abord ci Djilass. Contentement bi nag dama ko xaaj: góor ñi am yërmande ak ndaw yi nangoo tàggat seeni xel, jëmale seeni bopp pour le développement de Fatick, pour Femmes Face au Développement du Sénégal. Ñun suñu programme moo wane boppam. Loolu rek la ñu namm Djilass, fekk si leen nag ñu nekk nit ñu ànd. Ci biir ànd boobu gën nañ leen a jàppale, ñu booloo nekk benn réseau ci biir Djilass. Neuf villages yëpp dajaloo, bokk ndey bokk baay, am ku jiitu, am ku ca topp, pour que li ñu namm Djilass ñu mën koo def, maillage bi am solo. Donc loolu développement pur et dur rek lañ fi nam: former jigéen ñi, formaliser leen, jàppale leen ba ñu am financement bu leen mën a jëriñ, rawatina ay génération de revenu, ay unité de production. Dañ leen di jàngal ci xam-xam, dinañu am béréb boo xam ne dinañ fa mën a dem di ko fa sotti, di ko mën a yàlla layal ba mu rafet, di ko mën a finaliser, labelliser ko pour mën ko jaay. C'est important.
Madame Diambodj Ndour, nekk njiitu groupement Djilass, sabanewu ci FEFADS ngir mën a am autonomisation mbootaayam.
Jigéenu seesu commune Djilass yi, mais maa ngi jëlal jëfal waa Djilass yëpp, mag ñi ak ndaw ñi, jéeg ji, ñun suñu classe gi, mag ñi aussi. Mais c'est que nag dafa fekk man vraiment man Djilass man rek dëkkuma fi, waaye dama fi am sas.
Ndax xale yi yëpp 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 mun na wax ne samay xale lañu. Moo tax amul kenn ko mun a taxaw ba oote mbooloo ñëw wax ma ko te defuma ci la ma mun, parce que dund naa ko ak ñoom, dund naa ko ak seen ndey yi. Dañ te xale yi ci seen bopp yem dañ ma bëgg te Yàlla tax. Simalas bi nga xam ne xale moo ko moom sax, ñu digale ko ak waa Simal ak waa Jilaas. Bés bu amee man la ñuy jiital. Waxuñu lu ma waxul, defuñu lu ma deful. Lépp lu ma wax rek ànd nañ ci, lépp lu ma wax ànd nañ ci. Moo tax mënuma am ngant ci kenn.